Lu ëpp at ñuy dundandoog mbas mi fii ci réew mi. Jàngoroy coronavirus nekk na lu tiis ci askanu Sénégal, ba pare nekk feebar bu gaaw a wàlle tey lore, te ñi mu faat seen bakkan bari na lool. Lu ni mel nag taxoon askan wi ragaloon lool ba waraloon ñuy takk ay masque saa su nekk. Waaye jamono ji askan wi dafa mel ni dañu miin jàngoro bi ba takkatuñu masque. Muy fépp nag, ba ci jàngukaay yi, luuma yi, lopitaal yi, ba ci sax dem ak dikk bi. Waaye lu ni mel taxul benn yoon jaaykatu masque yi taay ci seen liggéey. Ñoo ngi wëy di wëyal njaay bi, donte sax njëg yi wàññeeku na bu baax. Ndax benn masque ñu ngi koy wecceekoo 5 dërëm, te ci 20 mën nga am juróomi masque. Naka noonu lañ amaloon ab taxaw seetlu jëmale ko ci jaaykatu masque yi ak ñi koy jëfandikoo. Sekk nañ ak ñoom laaj ak tontu, te ku nekk joxe na ci xalaatam. Jaaykatu masque yi xamal nañ ñu ni donte njëg li wàññeeku na bu baax, waaye ñoom ñu ngi ciy gis seen bopp. Nañu teewlu kenn ci ñoom.
Waaw, masque bi de dafa wàcc léegi, ndax masque bi daanaka nit ñi takkatuñu ko. Comme nag nit ñi takkatuñu ko, ñi nga xam ne ñoo ko yor conteneur yi, seen masque yaa ngi foofu. Xam naa moo tax ñoom tamit ñu wàññi ko, di ñu ko jaayee prix bu gën a wàcc. Moo tax tamit ñu dem tamit ñun tam ba di ko jaayee 400 francs. Taatu rek moom duñ ci perte moom. Du mu dee dee boo xëyee di nga ci am sax sa dépense kër mu génn.
Benn jaaykat bii di wuyoo ci turu Aas mi ngi dëggal li mu wax.
Non, xam nga dëkk bi léegi dafa doxul, dëkk bi amatul xaalis, te corona bi parce que wàññeeku na, wàññeekoo da ngay wàññi bagage yi, boo xëyee seer rek du jar quoi. Moo tax ñu koy jaayee léegi 5 masques, 4 masques 100 francs lañ koy jaayee léegi instant yi. Moo tax non, ñu ngi sant Yàlla bu baax moom, ñu ngi si am na tuuti tuuti rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax instant yi moom.
Ginnaaw kàddu yi jaaykatu masque yi yëkkati, waa ji moom mi ngi leen di xamal ni waruñu bàyyeeku benn yoon, ndax mbas mi mi ngi ci réew mi ba tey. Ñu déglu kàddu yim yëkkati.
Mooy na nit ñi gën a farlu, xam nga, gën a respecter encore mesures barrières yi. Bien vrai que cas yi ñu ngi wàññeeku, mais bof, gis naa ne léegi même ba ci bus yi sax, oto yi, kenn respecté le port du masque et c'est dangereux quoi, franchement. Donc bu ñu mënoon gën a góorgóorlu ci côté boobu dina baax quoi, su ko defee ñu mën fi jëlee feebar benn yoon quoi, waaye.
Waaye nag gis-gis yi bokkul, ndax bu ñenn ñi jàppee ni dañoo war a takk masque, ñeneen ñi ñoom neneen lañ ko gisee. Bu ñu sukkandikoo ci chauffeur clando bii di Bamba, moom nee na tàngaay bi nag moo ko teree sol masque.
Man mii di wax ak yow mii, sama masque li ma koy takk bëriwul. Man ak tàngaay bi nii, masque bi daf may sonal quoi. Chaleur bi génn sama gémmiñ boole koog tàngoor bi ak koor gi, du ma mën a takk masque.
Ginnaaw bi ñu dégloo ñëpp, jàngatu tey bii mi ngi firndeel ni ñu bari ci askan wi gëmatuñu teewaayu jàngoro bi ba waral takkatuñu masque. Loolee nag mën na indi njàkkare ba yokk limu kaay, ndax nag bu ñu fàtte ni soofantalu mbas mi moo indi woon ñaareelu vague bi, te ñetteelu vague lu mën a nekk la donte ñaanuñu ko.